Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem presse bi fi teew, waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne ñooy seetaan ak fu ñu mënti nekk. Di jaajëfalin mbokk yi nga xam ne ñoo initié lii ngir Yàlla ak sunu mbokk muy Cheikh Omar Diagne. Man la Makhtar Sarr, di vice coordonnateur bu Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñu teew fi tey ci turu coordonnateur Ababacar Mbuub. Maa ngi ànd ak Adama Mbuub mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu finance ci kuréel bi moom lañ ko dénk. Waaye tamit ñi ngi ànd ak docteur Moussa Diallo mi nga xam ne mooy secrétaire général bu Ànd Sàmm Jikko Yi. Di wax rek ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi ne bi mbir yi dooreeg léegi, Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi ci. Li ñu njëkk a def mooy jël ñaari avocat ñu dugg ci dossier bi, gëstul ñu lan moo ci nekk. Ba démb rek bi ñuy conclure di réunion waat, ci la ñuy yónnee message di ñu wax ñeenti yëf yi ñuy toppee Cheikh Omar. Te incha Allahu taala, bu laajee Ànd Sàmm Jikko Yi war a dolliwaat ay avocat, dana ko dolli. Ànd Sàmm Jikko Yi tamit yeble na délégation ñu dem ci kër Cheikh Omar seeti njabootam. Muy àjjuma ji nu génn, muy man, muy Cheikh Adama Mbuub, muy imam Babacar Silla, dem nañu ba këram seeti njabootam, waxtaan ak ñoom. Waaye li may fàttali mooy Cheikh Omar waajaloon na boppam ci kaso. Biñ ko indilee convocation bi, dafa woo ay doomam, te ñi ci mag ay jigéen lañu, ne leen: "Indil nañ ma convocation, danaa wuyu ji, mën naa am sax ñu tëj ma kaso, waaye buñ ma tëjee bu leen jaaxle, ndax seen papa dafay gën a am temps pour mën a continuer di bind ay livre am." Loolu waxu ko yaayu xale yi, mais xale yi la ko wax. Bi mbir yi xewee, soxnaam informé doom yi di leen ko wax, ñu ne ko: "Yaay, sunu papa wax nañu ko laataa muy dem, nee nañu indil nañ ko convocation te mën nañ ko cee dugal kaso." Maanaam la mu doon dalalee xelu xale yi, fekk seen papa wax na leen ko ba noppi. Loolu li muy wane mooy waajal na boppam, ndax ci biir cadre bi ñu séq di ko liggéey, muy Ànd Sàmm Jikko Yi, dañuy wax ne ñaar dañ cee waajal sunu bopp, muy bàmmeel ak kaso. Looloo gën a sedd ci combat bi. Jamono yi ñuy taxawal collectif Non à la franc-maçonnerie et à l'homosexualité, te Cheikh Omar bokk ci membre fondateur yi, journalu àdduna bi yëpp di bind ci collectif bi, nga xam ne Ànd Sàmm Jikko Yi moo jiitu collectif boobu noonu le, ba noppi bokkaat ci collectif bi. Wax nañ ne mooy benn collectif bu nu gis buy xeex mbirum franc-maçonnerie ci àdduna bi. Sénégal la am, te Cheikh Omar Diagne ci ñi initié collectif boobu noonu le la bokk. Kon ñu xam ni ku dem ba nga xam ne jël nga décision ngeen ngir ne da ngay xeex franc-maçonnerie, nga xam ne ñu bari buñ déggee tur wi tiit, kooku defe naa ragalul kaso, ragalul leneen lu topp ci ginnaaw kaso. Bi loolu amee yi tamit, Ànd Sàmm Jikko Yi ci ni mu bindoo dafa yaatu, ndax dajale na lu ma 100 kuréel yu teg. Coordonnateur la am, nekkul kuréel bu nosewu ba am ay règlement ki tëralin ne dañuy tëb rek def lu mel nii, mais dañuy coordonné. Boobu ba léegi, coordonnateur biñ ko jàppeeg léegi, ñi ngi nekk ci ay diisoo ak i gise ak i jokkoo ki kilifa, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi bu demee ba mboolem xalif généraux yi ci Sénégal ñu am seen signature ci ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen, am na loo xam ne balaa nga caa àddu wala nga cay fés, lu mu néew néew ñenn nat ca ñooña danga ca déggoog ñoom, waxtaan ceeg ñoom. Gannaaw bi ñu dajalee xalaat yi ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi, am na ci xalaat yu jiyoloo, waaye mujj gi man mujj naa am ak dëppoo ci ñi ëpp ci ne dañuy soutenir Cheikh Omar Diagne. Ba ci altine démb ji lañu dajaloo ci siège ba, joxe information yi, ñu tënk ci ne défendre ñaari nit yu am problème du Ànd Sàmm Jikko Yi. Ci ñaari nit ñu am problème lañ gis ne ñoom la ñuy dugg.
Du Cheikh Omar Diagne ak Djibril War, mais ñaari kuréel ñoo am problème, mooy kuréel bi xeex góor jigéen yi ak kuréel bi dooleel góor jigéen yi. Ñu ne kon Ànd Sàmm Jikko Yi, en tant que philosophie bi muy doxee di xeex ngóor jigéen, du ñu seetaan ñu jël benn loi boo xam ne nii mboolem Sénégalais yi ñoo dëppoo ci ne dañoo bëgg ñu voté ko pour ñu criminaliser ngóor jigéen. Xalif général yëpp, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, waa jàngu bi, Bois Sacré bi, association imam yi, ndaw ñi, activistes yi, ñëpp mànkoo ci benn loi yóbbu ko assemblée. Loi bi ñu jël ko boole ko ci bureau assemblée ya, député ya bañ na duñ ko voté. Ñu toogaat ba mu yàgg, ab député génn tàmbali attaques yi, muy Djibril War. Bi nu yóbboo loi bi le 22 décembre, le 23, le 24 décembre la ñu dalal Djibril War ci 7TV. Keroog la yëkkati kàddu yu ñaaw jëme ko ci mboolem Ànd Sàmm Jikko Yi. Dem na bay wax ne am na terroriste yu nekk ci seen biir. Jëlal terroriste nga tollale ko baat yi ñuy wax ne moom la ko Cheikh Omar wax, ban moo ci gën a woyof? Dem na ba nuy jiiñ ne am na aw nit ñu nekk ci sunu ginnaaw di ay lobby yu nuy financé, ba dikkal ba tollale Ànd Sàmm Jikko Yi ak dikku Imam Dicko ci Sénégal, ba ne am na ñu mu giseel. Imam Dicko kan la giseel ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Lii Djibril War moo ko fi waxoon. Lu jiitu loolu, mois de juillet 2021, Assemblée nationale la taxaw attaqué fa Ànd Sàmm Jikko Yi, di défendre drapeau LGBT yi, ba wax na ne drapeau bi luñ ciy sikkal ndax arc-en-ciel la, drapeau boo xam ne ci asamaan xawma lan moo ci nekk ne problème. Kii nga xam ne moom moo njëkk a jël dogalu attaqué benn kuréel, Cheikh Omar Diagne dafa riposté, contre attaque la def jëm ci moom. Loolu baax na ñu fàttali ko, te démb Ànd Sàmm Jikko Yi fàttali na ko, wane ne kon kii nga xam ne moo am problème ak Cheikh Omar, lu ko Cheikh Omar man di wax, nañu delloo si moom la mu waxoon kuréel bi Cheikh Omar bokk, muy Ànd Sàmm Jikko Yi. Looloo waral ñu ne du ñu toog di seetaan ñi jug ne dañuy xeex ngir ñu criminaliser ngóor jigéen, ña jug taxaw ne góor jigéen yi kenn du leen def dara, ñu bëgg ñu jël góor jigéen yi yóbbu leen ci kaso bi. Yóbbootuñ góor jigéen yi ci kaso bi, mais ñuy yóbbu ñiy xeex góor jigéen yi ci kaso bi. Ànd Sàmm Jikko Yi nee na du ko nangu tey te du ko nangu ëllëg. Looloo waral ñu ne lépp lu mu laaj danañu ko def. Kon nañu xam ne bis ni ki tey Ànd Sàmm Jikko Yi ànd na ak mbokk yi ne Cheikh Omar Diagne fële mu tëdd, Djibril War moo fa waroon a tëdd. Ñun ñoo amul yaatu ak tolérance ak ubbeeku, attaques yi bàyyeekoo fu nekk. Depuis ñu dugal loi bi ba léegi, nu nekk ñu ngi ñu koy attaqué, ndeyjoor, càmmooñ, yebal nañ nit ku nekk ci plateau yi, ci wéet, ci wéttaliku, ñuy attaqué Sàmm Jikko Yi, ñu toog rek di seetaan. Léegi ñun bu ñu defoon contre attaque comme li Djibril War def, porté ko plainte, kon tey moom mooy tëdd ci kaso bi bu fekkee réew mi am na yoon. Waaye ki ñu waroon a yóbbu kaso, nga xam ne nii ñiy xeex góor jigéen ñi ñoo ko waroon a porter plainte, ndax accusé na leen ay terroriste, te ana ban terroriste la mën a prouver bu nekk ci Ànd Sàmm Jikko Yi? Amul. Kon ñun buñ ko porté woon plainte, moom mooy tëdd place su Cheikh Omar. Te nag ba léegi dàquwul, dégg naa mbokk yi di ko wax, ça dépend après lan mooy doon continuité li nga xam ne moom mooy combat bi. Léegi kooku ñu waroon a porter plainte, porté wuñ ko plainte, mu accusé nu lu ko neex, wax ñu lu ko neex. Léegi kenn ku bokk ci biir kuréel boobu noonu la jug ne daf koy néewal doole, daf koy porter plainte, am ñu ko ci jàppale. Loolu la ñu wax ne duñu ko seetaan. Beneen bi tamit, wane nañu ne Cheikh Omar Diagne mi ñuy défendre, Cheikh Omar Diagne mi nu àndal, mooy Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne li mu àndeek Sàmm Jikko Yi, moom la ñu bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yëpp àndeek Sàmm Jikko Yi. Sàmm Jikko Yi kuréel la boo xam ne ku nekk am nga say ngëm-ngëm, am nga say combat, am nga ci yoo nekk, mais ñun ñëpp ci lan lañ bokk dëppoo? Mooy dañuy xeex franc-maçonnerie, dañuy xeex ngóor jigéen, dañuy xeex yu bon yu ni mel. Yooyu nga xam ne moom la ñu dëppoo, képp koo xam ne nii bëgg nga cee ànd ak nun, kaay nga ànd ak nun, ñu bokk xeex ko. Bu nu paree, ku nekk dellu ca la nga nekkoon, dellu ca la nga gëm. Cheikh Omar ci loolu la àndee nag Ànd Sàmm Jikko Yi, donte déclaré na génn na ci Ànd Sàmm Jikko Yi en tant que Cheikh Omar Diagne, waaye philosophie Cheikh Omar Diagne ci xeex ngóor jigéen ba léegi mi ngi ko bokk ak Ànd Sàmm Jikko Yi.
Looloo waral duñ ne Cheikh Omar Diagne génn na ci Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi daf koy seetaan. Déedéet, bu Cheikh Omar Diagne génnoon ci Ànd Sàmm Jikko Yi, nekk ci leneen lu bokkul ak li Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex, Ànd Sàmm Jikko Yi dañuy toog di ko seetaan. Waaye Cheikh Omar Diagne, ci lan lañ ko wooyee, ci lan lañ ko porté plainte? Mooy lii nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex. Kan moo ko porté plainte? Nekkul benn citoyen ordinaire boo xam ne dafa am ak moom problème ca mbedd ma, muy ñaari citoyen, mais koo xam ne nee na kenn du fi criminaliser ngóor jigéen, kenn du fi xeex góor jigéen, dañoo war a bàyyi góor jigéen ñu am jàmm. Kooku moo porté plainte ku ne góor jigéen ñi waruñoo am jàmm. Lii nag, mbokk yi, moo tax Ànd Sàmm Jikko Yi ne combat bi combat am la, mi ngi ko ànd ak collectif bi. Incha Allahu taala, luñ ci nekk ñu ngi ci nekk ak ñoom bu soobee Yàlla. Di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.